Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fi ñu la war a naxe buñ la fa dóoree fooy jooyee, loolee tigi moo dar Khalifa Ababacar Sall. L'Observateur nañu parti bi mu bokk mu di Parti socialiste def nañu démb seen ndajam secrétariat exécutif national ca maison du parti. Ousmane Tanor Dieng ma ko jiite woon, li mu wax moo di yoon li muy toppee Khalifa Sall na ca dem ba jeex, bu mu ca yox yoxi nañ ca dem fu mu mujj ñu xam. Abdoulaye Wilane mi porte parole Parti socialiste, ay kàddoom ci xët mu njëkk L'Observateur, mu nañu fa bëñ bu bon li la ciy may jàmm moo di buddi sànn ca àll ba. Ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir Parti socialiste ca defuñu fi dara lu dul yàq, li leen ciy may jàmm moo di tàggoo ak ñoom. Juróomi frondeur ya wane woon seen bopp keroog 5 fan ci weeru mars 2016, ñoo ñet journal bi nee nañu ñoo nga jëm ak ñoom ca kanamu commission discipline bu parti bi ngir ñu lijjanti seeni mbir. L'Obs teg ci fàttali ñu ne maire bu Dakar di Khalifa Sall tey jii la war a am ab confrontation diggam ak collaborateur am ya ca maire bu Dakar, Bamba Fall ak consort yi ñu tey woon ci coow la woon ca maison du parti. Ñoom it tey jii la ñuy xam lu yoon di dogal ci liberté provisoire bi leen seen avocat doon wutal. Le Quotidien nañu Parti socialiste yokku na ci xar mi karaw jamono ji ñuy séentug jàppale ci Khalifa Sall. Li Parti socialiste wax moo di sàkku ci moom Khalifa Sall mu joxe ay preuve, maanaam ay firndeel yuy dëggal li muy wax, mu di coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru, laale wu ci taqewu ci waxam joojee. Le Quotidien nañu Parti socialiste nee nañu na fexe lu ko dëggal. Libération xëy ñu beccil ci xëtamu njëkk budget bu mairie bu Ndakaaru ak nañu ko tëralee ca koppare. Journal bi nañu am na ca 1 milliard ak 300 millions yoo xam ne ña nga ca budget ba te dara taxu ko woon a jóg lu day mbumbaye. Cabinet bu maire beet am na ci budget ba 2 milliards, 5 milliards ngir secrétariat yak bureau ya, 4 milliards ak genn wàll yu ñu ne dañ ko natt ca budget ba teg ko ca mairie ba ngir wàllu éducation, wàllu jeunesse bi, wàllu culture ak wàllu sport. Am na it 1 milliard ak 300 millions ne ay dépenses diverses ci luñ leen dul laaj ay justification. Vox Populi nañu Parti socialiste wan na ginnaaw Khalifa Sall, jàppale wuñ ko ci dara, dañ ko wan dodd ci jamono joo xam ne kii di Macky Sall moom ma ngay fooyooyal ak a ñàkkal fayda li dal Khalifa Sall. Mbiri Khalifa Sall, enquête dina kay nee nañu président Macky Sall nee na du ca wax. Journal bi boole kook nataalu Macky Sall mi ngi toog te gémmiñ gi ba jël loxo ba teg ca Genève ga mu nekkoon fan yi, fa la ñu ko laajee xalaatam ci mbiri Khalifa. Macky Sall ne du ca wax, du ca wax foofee ca Genève, du ca wax fii ci Ndakaaru. Mbir la mu nekk ca loxo yoon, nañu ko bàyyi ak yoon. L'Observateur xëy dëggal ci xëtam mu njëkk loolee enquête ne moom la Macky Sall wax ci mbiri Khalifa Sall, mu di duma ca wax. Ci xët mu njëkku Les Échos it wax jànga fa, wax ja fa mu ko waxee di ca Genève. La si ne kay nañu ginnaaw nga doon 3 fan gu mu fa def, Macky Sall ñibbisi na. 3 fan yoo xam ne dañ ko fa doon sargal, di ko fa delloo njukkal ak di ko fa takkali raaya. Ca raaya ya mu fa amee, Le Soleil dañu am na ca boo xam ne ña ngi ko ko joxee ca Genève School of Diplomacy, mu di raaya docteur honoris causa. Moom docteur Macky Sall, Direct Info nañu jàngoroy demande sociale bi ci réew mi moo ko sëkkatal ci diirub 5 at yi mu def ci bopp réewum Sénégal. Mars 2012 la woon ba mars 2017, mu di 5 at yoo xam ne partie de la demande sociale bi moo ko sonal moom Macky Sall. Sud Quotidien mi tàmbali woon a jàng démb 5 at yi Macky Sall yi ci bopp réewum Sénégal, xëy na ca tey ji xooli yeneen ponk yu nekk ci réew mi ak la ci président Macky Sall ku gouvernement am liggéey, mu di wàllu justice bi, wàllu njàng mi, wàllu wér géram gi ak wàllu culture bi. Wàllu wu ci nekk, Sud nañu Macky Sall def na ca waaye yàq na ca. Li yàqu ma nga nar a yàqoo ca daaf direction autonomisation fichier. Askan wi wut d'identité biométrique la ñu la Tribune ne boobu ba léegi ñoo ngi daw fu nekk ñu warta warta fi ngir mën a jot seen identité, waaye ba fi mu nekk ni mooy loolu, dara jotuñu ko. Ku ci dem ci commission retrait d'identité doo fa jëlee lu leer. La am ca daaf, la Tribune tudde ko pagaay. Mamadou Lamine Diallo, njiital mouvement Tekki, ma ne woon coordonnateur bu Mankoo Wattu Senegaal, Les Échos nee nañu ma ngay dem, ab mandaam jeex na. Ki ñëpp joxoñ nag ne moo ko war a wutu ci coordination bi, journal bi nañu moo di Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis. Li ñëpp gis ci mandat Mamadou Lamine Diallo bi moo di aw doxalin la wu saful xorom saful suukar. Alaaji Malick Gakou daal la ñu gis ne ak aya moo gënoon a yëngu ci la mbir yi gënoon a jaaxee. Li nar a jaaxal ñu bari mi ngi ci L'Observateur bi leen journal bi. Ummi Ndaw seen nas ndaw la su am jëkkër ju tudd Abdou Karim Gueye, sëy nañu 24 at. 1997, journal bi nañu jëkkër ji da koo leboon xaalis bu toll ci 665 000 francs CFA. Jamonoy dox ba ren Abdou Gueye takk ñaareel, Ummi yëg ko takk taxawal jëkkër ji ne na ko fay 665 000 am, mu di bor bi moo ko amel, di bor boo xam ne def na 20 at. Jëkkër ji def caaxaan, ndaw si def dëgg ba porté ko plainte, yóbbu ko police.
1987 2017.